Sénégal yu bari maa ngi taamu meewu L'écran, ndax nag mooy garanti meewu nag piir bu am juróom-ñetti ferñeent. L'écran, firnde mbëggeel bi gën a wóor.
Toujours plus de foot ensemble.
C'est fait, c'est fait, ils l'ont fait.
Voilà, on l'a l'épilogue de notre saison.
Le meilleur du football européen revient à partir du 8 août sur les chaînes Canal Plus Sport. Avec en ce moment le décodeur HD à 1000 francs seulement. Abonnez-vous vite.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo altine bu jot, yéen ñi baaxoo di seetaan Arène sénégalaise, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, di ñaan Yàlla dolli jàmm ci réew mi, yàlla na Yàlla dolli sutura ci réew mi, yàlla na Yàlla taxaw réew mi ba lépp loo xam ne li seq nañ ko, ñu seq ci jàmm, te Yàlla yaatal dënn yi te tàppe xol yi ci li nga xam ne moom la ñu seq yépp ci kaw suuf di ko jëflante. Di ñaan Yàlla dolli ko ñi nga xam ne ñooy way dawlu yi, Yàlla xare leen àjjana, yërëm leen. Fan yi dégg nga coow yi li nga xam ne moo jëm ci accident yi nga xam ne mooy am ci tali yi. Di wax chauffeur yi rek ak ñi nga xam ne ñoo seq tali bi, vraiment ñu bàyyinte xel ci li nga xam ne mooy accident yi ak tali yi, ñi ci seen bakken rotit, yal na leen Yàlla xaare aljanna. Gis nga xale yi ca Fuuta doon jàngi, xëy di dem, oto dérapé fekk leen ci kaw, boom ci ñett ci ay jigéen, ay xale yu xëyoon di jàngi. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel, ndax oto du caaxaan, dawal oto du caaxaan. Boo gëmentoo gaareel, boo sonnee gaareel, oto balaa nga koy taal war nga xool organes yi. Yooyu yëpp dafa am solo. Yal na Yàlla tàppe, yal na Yàlla, ñu ngi jaal nag mbokki xale yooyu ca Fuuta. Gis nga xale bi nga xam ne moom it dafa jóge woon France vacances di dellu ci yoonu aéroport bi nga xam ne AIBD, mook yaay ji collision la ñu fekk camion dal ci kawam. Gis nga yooyu yëpp day balaa yoo xam ne dafa metti, te it war nañ koo gën a jéem a bàyyi xel. Éclairage tali bi aussi ñu bàyyi ci xel, parce que tali bu ñu nee ba ci di ci fay xaalis, kooku pour jaar ci rek, kon condition yëpp dafa war a matale, dafa war a matale, te ba nga xam ne xëy na loru du ñàkk, waaye nag am na yoo xam ne war nañ ko mën a éviter. Li ci des mooy di ñaan Yàlla lii échéance yi ñu jëm, muy échéance politique yi nga xam ne booy xool léegi enjeu yi dafa gën a rëy. Xoolal local ni mu daan mel, daana am fii ba jeexal, ñu bari duñ ko yëg, mais léegi xam nga day phénomène bu bees, ñëpp a ngi ci lancé wu ci local yi. Ñi nga xam ne amuñu culture politique ña nga ca biir, ñi nga xam ne formé lu leen ci politique ña nga ca biir. Pëccëxoo bi gis nga ni mu mel, ñëppay wax, ñëppay soobundoo. Gis nga local yi ndegam moo am atmosphère bi mu am, te local yàgg na fi am, ñu bari sax daawuñ ci bàyyi xel, mais léegi gis nga politique bi presque ñu ëpp ci nit ñi dañ ko def sax métier, daanaka dañ ko def métier. Loolu nag day indi pëccëxoo, mooy ñu ci ñaan Yàlla nag dal, ndax ku ci ne am nga droit laaj fi nga bëgg a laaj, ku ci ne am nga droit dugg fi nga war a dugg. Loolu yëpp dafa am solo, waaye nag nañ ko def ci jàmm, def ko ci salaam, def ko ci li nga xam ne mooy règle du jeu bi, ñu topp ko. Loolu dina tax dëkk bi am jàmm, am sutura. Sànninte baat yi jaru ko, bàkku bi jaru ko, maa def lii jaru ko. Li ko jar mooy fexe ba li ngay yóotu nga jot ko ci jàmm, li ngay yóotu nga yor ko ci jàmm, gouverner ko ci jàmm. Bu dee gañe nga gox tamit, nga xam ne la nga doon xëccoo jot nga ko, kon yow nag yaay ndaw gox boobu. Waaye am na loolee nag booy xëccoo ba yegg ca ci fitna, ci fitna rek nga koy yore, ndax ña nga jàmbaar looloon duñ la may jàmm. Waaye nag am na noonee boo ko gañee gox, di nga ci yor ci jàmm, yor ko ci salaam, yor ko ci sutura. Kon loolu daal lañ leen di ñaan, fu waaye nekk, làng goo mën a nekk rek, ñu ngi lay ñaan loolu. Jàmm ji daal, wax ko doyul, waaye nañ koy jëf. Bëgg jàmm te doo ko jëfit, waaye nag jàmm lenn rek moo nekk ci moom, am na fulla, am na fayda. Boo ko suuxatul rek mu bàyyi la ak safaan bi. Waaw, jàmm moom ku am fulla la, ku am fayda la, wax rek doyul. Moom booy wax dalay bàyyi ba boo ko jëful rek mu bàyyi la ak safaanu jàmm. Te gisuñu lu ko gën fii, gisuñu lu ko gën fële. Maam Borom Touba daan na ko wax. Kon yàlla na Yàlla dolli jàmm, dolli ñu sutura. Mbokk yi, foofu nag la ñuy duggee ci seen émission Arène sénégalaise. Arène sénégalaise ñëwaat nag ci week-end bi nga xam ne amoon na ci làmb ji ci lutte traditionnelle ak Fata Production. Demoon nag dëkk boobu ñuy wax Ngeeñeen. Ngeeñeen nag ku fa dem da ngay xel sa xel dem ci Ousmane Tanor Dieng. Di ñaan Yàlla xare ko àjjana, di ñaan Yàlla yokk leeram, di ñaan Yàlla Fay ko jëfam yi mu jëf yëpp ci Sénégal. Mu doon kilifa gu mag goo xam ne gii dëkkoon dëkk boobu ñu wax Ngeeñeen, fa la Faata Production demoon ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom la ko séqal. Mbokk yi, dañuy dem ba Ngeeñeen nag dellusiwaat ci toogaay bi, ndax toogaayu tey bi am nañu ay invité. Invité yi ci kanam tuuti dinañ leen ko wax, parce que dañu soppi bi yoon. Dañu dem nag ca xam-xam ya. Bi yoon dañuy dem ca ña nga xam ne ñooy waajal, ña nga xam ne ñii balaay mbër di doon mbër, mbala booy doon mbër, mbala lan lañ la war a waajale. Tey ñooñu la ñu indi, ci kanam tuuti naa leen présenté, ndax ñi ngi jëm ci bés yu rëy boo xam ne bii Pape Abdou Fall mu ngi koy waajal, bés yu rëy boo xam ne bii Gaston Production mu ngi koy waajal. Loolu yëpp dañ dellu si bu ñu jógee Ngeeñeen nag, ñu présenté leen, dellu si waat. Mbokk yi, dañuy dem nag Ngeeñeen, xool la fa xew, dellu si waat.
Jërë ngeen jëf, asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateurs yi bàyyi xel ITV, rawatina émission bu mag boobu di Arène Sénégalaise. Ñu ngi fii ci Ngeeñeen, ginnaaw bu ñu Yékini wooye fële ca yéen le 30 octobre bi nga xamante ni génn nañu ci, ñëwaat na tey di 13 novembre, tegati fi 3 millions fii ci Ngeeñeen. Seleman moom la àndal ci cadrage bi, wàllu oto bi chauffeur bi Kobar la, waaye Laay Juuf suñu monteur duñu ko fàtte. Dañuy dugg ci biir fi nga xamante ne mooy làmb ji. Ginnaaw bu ñu leen wanee cosaan li nga xamante ne am na fii ci Ngeeñeen ak li ñu jëlee ci yoon wi lépp, bu ñu leen ko wanee, wan leen li nga xamante ne mooy ambiance wala li nga xamante ne moom la ñu fi jël lépp, dinañu leen wan li nga xamante ne moo am ci làmb ji, la daal quart de finale ba demi finale ba finale, ki nga xamante ne mooy jël na poids lourd bi ak ki nga xamante ne jël na poids léger bi. Loolu lépp dinañu leen ko wan tey ci émission Arène Sénégalaise ak ITV. Ñàkk koo seetaan wóorul.
Naa la tur bi naka la, Ngañ Seen wala?
Waaw, Ngañ Seen la, waaw.
Ngañ, ziar naa la.
Waaye bëgg naa la baay.
Tey naka nga ñëwee gaayam?
Waaye gis nga comme ni ma doon ñëwee rek.
Mais dafa mel ni ci favori yi nga bokk tey de, Ngañ.
Waaw, ah waaw, dafa leer.
Ka tey looy wut fii?
Ah, xam nga rek, ut si ko rek. Waaw, lijjante ko rek.
Luur nga bindu wala lese?
Non, man luur la.
Ah bon? Lan ngay préparel gars yi? Bari na ay favori yu fi ne, ay Toubacouta, ay Ngañ Seen, Papa Gueye Muuma, gars yëpp gis naa leen fi, ay Libidor.
Compétiteur la rek. Waaw, change rek la ñuy bëre. Barki Yàlla.
Mais salaamaaleykum Dramé.
Waaleykum salaam, sama waa ji, maa ngi lay nuyu baax a baax a baax.
Waaw, mais Dramé, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar la, tey mën nga ñu wax ñaati lese nga am fii ci Nguéniène ak ñaati ruur nga am fii?
Waaw, instant bi arrêté nañu inscription yi ba léger yi am nañu 64, lourd yi am nañu 32, waaw.
Mais commencé nañoo jongante ci seen biir ñoom lese yi, luur yi ndax commencé nañu wala déet?
Waaw, léegi dañuy bàyyi ba première vitesse bi jàll, maanaam bu ñu defee premier tour ci léger yi, defaat deuxième tour ci léger yi, doo ko attaqué lourd bi. Waaw, noonu la demee, waaw.
Ay Touba, ay Ordi, ay Ngagne Sène. Ordi moom mooy sunu naataango quoi, wante bu dee ay Touba, ay Ngagne Sène sunu rakk lan. Waaw, sunu rakk lan quoi, wante nag Yàlla baax na, dañuy wàcc compétition.
Libidor, kon bu ma juumulee da nga mel ni da nga xëy ay ñoom Toubacouta ak ñoom ga yeneen gars yi quoi, ay Ngagne Sène.
Déggoo fi ma waxee de, ay champion lan quoi, wante boo déggee man la sunu rakk lan quoi, wante ay ndaanaan lan, xeebu ma leen de. Bu ndajee ne nga xam ne xeebu ma leen quoi, cër laa leen jox.
Jërëjëf Souleymane, jërëjëf. Gis nga ko condition yi lamb ji demee, lamb ji nit ñi bari na, sécurité bi fi mu ne woon di gendarme yi ñibbi na. Gis nga ko, kenn mënatul téye kenn. Sécurité bi mooy sécurité yax Faatay production bu Yaxya Jóob Yékini. Waaye gis nga ko nit ñi ni ñu bare, kenn mënatul téye kenn. Lamb ji yaakaaratuñu mu yegg parce que sécurité amatul. Lu neex waay def, fu neex waay jaar. Gis ngeen ko ni mu demee nii. Ñu ngi woon ci quart de finale poids lourd, mais lamb ji amatul sécurité. Puso bu kii la, fu neex waay jaar fi mu tollu. Lamb ji pour mu yegg wóoratul sele, sécurité amatu fi. Yàlla na Yàlla suturaal ñëpp. Bu yeggul rek ngeen xam ne nii la affaire bi demee. Gis ngeen ko, sécurité amatu fi, kenn téyetul kenn, ñëpp dugg nañu ci digg géew bi. Mais lu ci mën di am, bu ngeen amul final bi, amu leen li nga xamante ne mooy li ci des li ñu leen war na jox, ngeen xam ne foofu la mën a yem. Sécurité bi amatul, kenn mënatul téye moroomam. Gis nga ko débordement bi, fu ne nit a nga faak, làmb ji mënatul yegg te wóoratul, te civil comme moroomam mënul sécurité moroomam, mënul sécurité kenn. Loolu mooy problème bi, loolu moo indi ba làmb ji yeggul fii nga xamante ne mooy Nguéniène di journée Yaxya Diop produit Yaxya Diop Yékini bi. Kon ñu ngi leen di jéglu bu baax a baax.
Indi leen lu ngeen seetaan moo ñu taxoon a jóg, waaye dañu koy xame noonu, jégalu ñu ngi jéglu ñëpp, di leen jox dig daje beneen yoon. Asalaamaaleykum.
Jigéenu Sénégal yu bari maa ngi taamu meewu L'écran, ndax nag mooy garanti meewu nag piir bu am juróom-ñetti ferñeent. L'écran, firnde mbëggeel bi gën a wóor.
Toujours plus de foot ensemble.
C'est fait, c'est fait, ils l'ont fait.
Voilà, on a l'épilogue de notre saison.
Le meilleur du football européen revient à partir du 8 août sur les chaînes Canal Plus Sport. Avec en ce moment le décodeur HD à 1000 francs seulement. Abonnez-vous vite.
Jërëjëf mbokk yi, dem nañu Ngeeñeen, di jégalu ni ko Mamadou waxee fa mu jeexle jotul yegg ndax problème mu sécurité, ndax bi ñu tolloo ci 22 heures, les gendarmes dañu plier bagage. Te teg su làmb ñaar daf ci am solo, ñett, muy sécurité, arbitre, envahissement ak médecin. Yooyu bu amee ci làmb rek, médecin bu amul làmb du mën a du texte yi dañ koy bañ. Arbitre bu amul làmb kenn mënu kii. Sécurité waxi noppi, bi ëmb lépp nag mooy sécurité. Bu manqué ci làmb dañu war a arrêté làmb ji. Envahissement terrain aussi bu amee dañu war a arrêté làmb ji. Loolu mooy règlement bi tënk ba ñu dem ba ci phase finale yi mënuñu ko yeggali. Ah, ñu arrêté nag li nga xam ne mooy tournoi Fata Production bi nga xam ne moo amoon ca Ngeeñeen. Waaye nag loolu, ah, ñuy ñaan rek organisateurs yi prochainement xëy na ñu waxtaan ak sécurité bi pour que wax leen ñu jël heure bi mu jeexe heure bi. Loolu tamit day dellu ci kii, parce que tamit lu mat 64 léger ak 32 lourd, te dégg ngeen fa ay VIP lutte traditionnelle, parce que fu ku mel ni ordinateur nekk, fu mel ni xale yooyu daje fa tey, champion yu toll noonu, ay obali tamit daje foofu, di xale yoo xam ne yii ay champion lañu. Ñooñu xam nga foog nga renforcer sécurité bi, ndax ñoom bu ñuy ñëw dañuy àndaaleeg seeni mbooloo. Ñoom dafa am ñu leen di topp, dafa am ñoo xam ne dañuy topp champion yi ci lutte traditionnelle yi. Kon loolu moo tax làmb ji mujjewul yegg. Loolu nag dañ ci jégglu ñi nga xam ne ñoo doon xaar combat yi jeex ñu xam kan moo ko jël. Loolu nag dañ ci jégglu mbokk yëpp. Mbokk yi, ñëw ci toogaay bi. Toogaay bi nag buñ ci ñëwee mooy ni ma leen ko waxee woon au départ, invité fi ñaari ñoo xam ne ñooy wàccaay waajal mbër yi, ñooy waajal mbër yi, ndax ñi ngi jëm en route ci combat Siteu Papa Sow. Balla Diouf nekk sama nijoor, sama càmmoñ it ma am fii ki nga xam ne mooy Moussa Ndiaye. Balla Diouf nag ku ne xam na ne mooy coachu Jàmbaar Wrestling bi nga xam ne Papa Sow moo ko jiite. Ki nga xam ne mooy Moussa Ndiaye, ah, nekk ci Lamsar bi nga xam ne tête de file bi mooy Siteu. Ñoom ñaar nag laa invité. Li tax ma invité leen mooy dañu jëm ci combat bu rëy boo xam ne dañu bëgg a waxtaane les aspects techniques ak wàccaayu préparation mbër yi ci la ñu jëm. Par étape lañ koy def nag, ñu commencé ko nag ñi nga xam ne li nit ñi dul gis ñoom ñoo koy defar, li nit ñi dul xam ci mbër mi ñoo koy gën a xam ci mbër mi. Ñoom laa fi invité tey. Balla, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum Alaaji Ngañ. Maa ngi nuyu famille ITV ñëpp. Di kontaan ci invitation bi. Di nuyu suma grand Moussa Ndiaye. Di nuyu monde làmb, di nuyu Sénégal ñëpp. Di wax ni tamit kontaan nañ trop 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 ci module émission yi nga commencé. Parce que di invité ñi nga xam ne souvent duñ leen invité avant les combats, pour ñu mën a exprimer wu, wax nañu préparer seeni athlètes ak naka lañ nar a jëmee ci bés bi. Tout ça c'est important. Di nuyu téléspectateur ak téléspectatrice su ITV yëpp. Di nuyu Sénégal ñëpp, di ñaan Yàlla tamit jàmm sax ci réew mi.
Amiin, jërëjëf. Moussa mooy coach su Lamsar, moom it lii Balla féete fii rek moom la fa doon. Moussa, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Alaaji Ngañ, maa ngi lay ziar.
Di la nuyu.
Di ziar kër gi ITV. Yàlla na jàmm sax si kër gi. Di ñaanal Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg.
Jërëjëf.
Di ñaanal sama lutteur Balla Diouf. Ku ma yàgg a fan la woon.
Waaw.
Di ziare soxnaam moom it.
Loolu am na solo.
Mais man it ancien boxeur laa. Waaw, maa ngi di leen jaale Père Aline Diop.
Aline, waaw, moom laa bëggoon ñëwee, xam nga.
Père Aline Diop dafa làqu.
Voilà.
Ñu ngi ñaan suñu borom yàlla na ko xaree àjjana.
Amiin.
Ñu koy ñaanal.
Amiin.
Ba si kanam question yi déroulé, ñu xam nuñ siy répondre.
Tubaarkàlla, foofu laay daanelee. Aline Diop, nga xam ne lu xale yi xam ci lu ëpp moom moo leen ko defal. Tey yàlla dogal nga toog ci place am di ko yeggalil mission bi. Yow it di la ñaanal yàlla nga mën koo yeggalil mission bi.
Amiin.
Ndax Alioune vraiment ku ne xam na ne li mu liggéey ci xale yi bari na. Bari woon na lool. Waaye di aussi di nuyu aussi Max Mbargane mi nga xam ne moom it bu dul woon yow ci teewaayam di moom, ngeen di benn aussi.
Dëgg la, dëgg la.
Moom it ñu ngi koy nuyu. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee woon, dañu jëm ci combat bu mag, Papa Sow ak ki nga xam ne mooy Siteu. Combat bi dafa yàgg, mi ngi bëgg dugg 2 at, ndegam dugg ko. Combat bi metti na ci mbër yi, ñaari mbër yi, metti na ci promoteur bi, waaye metti na ci préparateur yi. Moussa, combat boobu ngeen préparé ko saa yu ñëwee semaine, saa yu ñëwee nangam, loolu lan lay def, lan la leen di def d'abord yéen coach yi?
Mais Tons, comme ni nga ko waxee rek, dafa metti. Di préparer mbër te doo bëre dafa metti. Ba date bi di waaj a ñëw, combat bi ñu annulé ko, loolu rek dafa metti. Mais teewul xale bi découragé wul, mu ngi ci ay préparation di waajal combat bi. Combat bi daf ko jaral te ñu ni jaral nañu combat bi, jaral nañu lu ne, ñu ngi pare. Mais ndam rek lañ ko sant. Non violence la ñu wax ci làmb ji. Jour ba le 5 décembre. Xale yi nañu teey, xam ne ñaari mbër yi ñooy mayante xaalis, ñooy mayante xaalis. Nañu teey, yéeg ci kaw, aaral stade bi. Ñaari mbër yi bëre si ta daan ko jël bu set wecc bu amul benn werante. Loolu la ñuy ñaan suñu borom.
Loolu ngay ñaan sa borom.
Incha Allah.
Balla, yow defe naa ne wàccaay bi yàgg na.
Waaw.
Yow nag ñaar daf la dal. Mbër nga woon. Xam nga li ci wàccaay. Yaa ngi préparé mbër. Renvoi combat lu muy def?
Waaw, di rafetlu question bi, di wax ni rek metti na trop. Di wax ni tey li gën a metti ci àdduna mooy tey nga liggéey, def investissement pendant 4, 5 mois. Ba ñu ne la une semaine moo des nga dem compétir.
Dem compétir.
Ñu annulé ko. Nga boole li la neex ak li la metti ak Covid bi fi jaaroon. Lépp ñu comprendre ni Covid la première fois bi. Ñu ñëwaat programme waat datu combat yi. Mbër yi demaat commencé préparer. Ngañ entraînement dafa metti te mbër yi tellement que ni ko grand bi waxee, bëgg victoire te jaral na leen ñuy entraîner, lu ñu am def ko seen combat. Parce que loolu rek la ñu am. Bu ñu xëyee ñi ngi entraîner, 4 heures du matin ñi ngi ci dune yi. Boo ñëwee nelaw tuuti, ah, noppalu, 10 heures yaa ngi salle ba midi wala 13 heures. Boo ñëwee añ, tëdd nelaw. Bu ngoonee yaa ngi contact 16 heures 30 ba 19 heures, parfois 20 heures. Boole ko di dépenser énergie, di dépenser xaalis, ba mu desaat une semaine ñu coupé waat combat bi. Déjà moralement rek, nit ki bu dëgërul psychologiquement, mun na fa jaare sax carrière am, waxuma sax combat boobu, mais carrière am mun na fa jaare, wala ay ambition, passion bi muy nourrir ci bëree at ci carrière am at ci li nga xam ne tey mooy suñu sport national. Tey loolu yëpp mun na ko wàññi parce que aspect yi dafa bëri. Ñu muñ loolu yëpp, nekk di jàpp, di boole suñu siddéem ak suñuy daxaar, di xaaraat ñu programmé waat. Ñu programmé waat, nga utiwaat yeneen moyen, te xale yi dañuy wut moyen, dafa am ñu leen di jàppale. Parce que à un moment donné, premier combat boo ko préparé rek, sa xaalis jeex na.
Jeex na.
Nga defaat deuxième préparation. Kon xale yi tey def nañu ñetti préparation yoo xam ne amul benn accompagnement, amul dédommagement, amul sax le mot pardon. Les jeunes lutteurs, amul.
Bu jógee fan, bu jógee fan?
Bu jógee ci ñuy décider.
Ñuy décider.
Parce que du mbër yi ñoo arrêté combat. Du CNG ñoo ko, dafa am ñu ko décider.
C'est l'état.
C'est l'état. Mais tey je pense que l'état bu toogee di décider, di jël ay décisions, war na am ay réflexion yu bari, war na am ay garantie, war na am ay accompagnement yoo xam ne tey mooy gunge yooyu. Mais yooyu yëpp amul. Ñu boole lu ñu neex ak lu ñu metti, di waajalaat combat at Siteu. Vraiment instant yi may wax ak yow, ñi ngi sant Yàlla bu baax, ñi ngi suñu rythme. Ñi ngi waajal ci côté psychologie, ci côté entraînement, ci côté lépp ñi ngi waajal. Ñaan Yàlla nag bii paa moom ñu bañ koo Ñu bañ koo Ñu àgg ci bés ba daal.
Ñaan Yàlla ñu yegg ca. Waaw, ñu yegg ca, waaw.
Ndax xale yi sonn nañu. Vraiment dem nañ sax ba war a décourager. Mais ñun ñi nga xam ne ñoo leen wër, ñoo ci topp pour xale yi bañ a décourager. Parce que ngay préparer combat at ay manque de moyens, at ay difficultés, at ay problèmes yi nga xam ne tey ba pare amoo assurance que 100 % sax ndax di nga bëre. Tout ça c'est un peu beaucoup. Dafa bëri, mais ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ah, ba ñu waajalawaatee combat bi, ñaan Yàlla nag, comme ni ko grand bi waxee. Donc àgg ci bés ba at jàmm da d'abord, at bonne santé. Ñaan Yàlla nag suñu mbër vraiment la ñu waajal ci moom def ko, bu ñëwee ci combat ba mu répété ko, mu doon ay ndam, ñu ànd yóbbu ko Parcelle.
Yóbbu ko Parcelle.
Waaw.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw ci kanam léegi. Dinañ ñëw ci, dañuy dellu rek ci temps fort yi diggante Siteu ak Papa Sow. Bu ko defee ñu dellu si waat nag, ku ci ne wax ni mbërëm waxee ak commentaire yi ci am.
Jaam sabab lu mën dinañ liggéey lu ñu war a liggéey lépp. Yàlla mi mu am ndam di maye ndam, Yàlla ni Yàlla may ndam te muy li gën si ñun, incha Allah.
Lamb ji du nekk lamb ju yomb. Lamb ji, lamb du ko dàq, lamb du dàq loolu. Pa Abdou Fall, lu mu pare na ko yokk. Dégg nga li ma la mën a wax ba wax la mooy li ko talee jàmm gën Sicap Mbao jëm Sam-Sam ba dem Mboro, sama fan si club yëpp maa leen di woo, di woo waa Jongwaar, waa Joal, waa Kaolack, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, ba Touba maa ngi woo ñëpp, di wax ne bis bi dafa nekk bis boo xamante ne yow kafeewu ma ko, fooyewu ma ko, ku ma ko nar a yàqal ma teg la fii. Kafuma ci, réewuma ci, dégg ma, ndam moo ma ñor, di ñaan Yàlla nag mu may ma ko. Jaral na ma nag lu nekk. Kii moo ma mag fuuf te combat bi da koo jaral lu nekk. Kon man mi di xale, lan la ma war a jaral? Man mi di xale, lan la ma war a jaral? Kii bu ko jaralee benn, jaral na ma ko 100, parce que Alxuraan, billaahi, kafuma ci, réewuma ci, lu mu laaj ma def ko.
Mag buy tëdd heure, di lekk heure, di yeewu heure, tuxoo naanoo demoo fenn, yaakaar naa di nga am fraîcheur de.
Yow li nga bëgg da ngaa xam fu mu nekk, ñëpp nee la mënoo fa dem, ngay raam di cog di togti di yolli yolli di def di jéem, muy métti, xam-xam mi taxaw, ngay xuus di jaar di tëdd heure, nekk Baay Faal. Gëmuma succès, gëmuma xaalis, gëmuma dara. Kon kooku làmb ji moom, est-ce que war na ko ñàkk?
Déglu nañu ñaar yi mbër yi, Moussa.
Waaw.
Bii mooy acte bu njëkk bi, mooy renvoi bu njëkk bi avant ñu renvoyer. Lan nga jàng ci sa waxi mbër?
Non, Siteu moom ñun ñoo ko yar, yàgg nañoo ak moom. Xam nañu fu mu war a jëm, moom xam na ko, ñun xam nañ ko. Siteu gëm-gëmam ëpp weesu na fii, weesu na Papa Sow. Papa Sow weesu na ko. Man wax naa ko si ëppante presse bi. Nañu Yàlla defal jàmba rek, non violence laay wax rek. Jouru làmb ji na xale yi ànd ak seen yar, ànd ak teggin, yéeg ci kaw.
Ko teg ci lan?
Ci lu ma ko teg mooy Siteu day entraîner, day tëdd heure, day yeewu heure, day entraîner. Boxe bu doy, contact bu doy, salle de musculation bu doy. Siteu bu ko neexoon mun nañ ko ëppal nii, mais poids bii ñu ko liggéeyloo, ñun xam nañ combat bi fa lan la ñu jaral.
Bii mooy bu njëkk bi.
Bi mooy bu njëkk bi, te moom lay maintien incha Allah ba jouru làmb ja, suñu borom may ñu ndam bu leer nañu. Waaw.
Balla.
Waaw, ni ma jàngatee ci mbër yi ni ñu waxtaanee, gis naa ci sama mbër vraiment mu ànd ak calme ak sérénité.
Mooy bu njëkk bi.
Bu njëkk bi.
Waaw, face à face bu njëkk bi.
Bu njëkk bi. Respecter adversaire am vraiment en tant que sportif. Donc loolu aspect bu am solo la. Donc di wax ni nag Papa Sow, defe naa ne ku xool carrière Papa Sow, xool cursus am, xool adversaire yu mu bëreel, xool expérience bu mu am ci làmb, ñi mu yàgg ak ngal ci làmb, bés yu mu yàgg am ci làmb. Tey je pense que bés bii benn bés la rek ci bés yi boo xam ne tey on l'a pris avec philosophie. Ba pare dafa am lu ñu bëgg, parce que dafa am lu ñu samp.
Mooy?
Mooy Jàmbaar Wrestling Academy.
Muy seen
am benn philosophie bu bees. Mu nekk suñu première sortie. Mu nekk loo xam ne du ma wax sax jaral nañu lu nekk, parce que Yàlla moo fi nekk. Mais li ma lay wax ci aspect yëpp ci combat bi, ah, sori nañ ci lool ba nekk ci sax à 99 %.
Nee na joxu ko jóg.
Ba loolu ay wax la rek. Papa Sow du moroomu Siteu ci làmb, bu ñu waxee dëgg, ci carrière, ci palmarès, ci adversaire yu ñu bëreel.
Mais loolu wax ko day ëpp. Parce que ñaari mbër lañ yoo xam ne mbër bu ñu xasee ba jëlante avance, ay morom lañu.
Ay morom lañu, waaw.
Ay naataangoo lañu. Kon tey combat bi ñun dañ ko jël tellement au sérieux, tellement ci aspect bi nga xam ne tey une première dafa metti. Te dafa neex. Dafa metti ci dem ci, dafa neex ci jóge ci. Donc ñun neex neexu jóge ci boobu ci lañ nekk nii di liggéey. Et vraiment Siteu jaaxaluñu. Wax dëgg Yàlla, ku xool ñun fu ñu jaar at li ñu def at li ñu maîtriser ci làmb, am nañ ci yàkkin bu baax a baax a baax a baax ci lu ñu jëm nii.
Nee na day entraîner, day nelaw, day kii, bu leen neexoon sax forcer ko.
Sénégal mbër yëpp ay entraîner.
Ak i entraînement am.
Ñëpp ay entraîner. Ñëpp ay teel a tëdd, ñëpp ay lekk ba suur. Mais dafa am ñoo xam ne dafa am xeetu encadrement yoo xam ne bu la wëree, nga nekk mbër ba pare, sa encadrement, xel bu ñu yor nga yor ko, fusion boobu noonu ak déggoo boobu noonu. Ñu jëm ci combat, kan la ñuy bëreel? Siteu. Ñun xam nañ Siteu bu baax, ba muy commencé carrière am fii la ñu fekk. Ñu ngi bëre. Ñi mu bëreel ñëpp, carrière am yëpp xam nañ ko. Ba fii mu agsi nii.
Waaw.
Donc nag di wax ni Siteu, Papa Sow yëngalu ko wala ñun xooluñu Papa Sow, loolu erreur la pour man. Ku xam Papa Sow, pour man loolu erreur la. Siteu dafa war a xool Papa Sow.
Kon da nga bëgg a wax la Moussa, yow dañu nekkoon da ngeen ñàkk xam Papa Sow.
Papa Sow xam nañ ko bu baax. Papa Sow dugg na Lamsar, gis nañ ko contre Nes. Ñun jàng nañ ko bu baax, xam nañu lu xam nañu ay faible am bu baax. Incha Allah nañu Yàlla yóbbu si jouru làmb ja. Te Balla Diouf dama ko respecté bu baax. Yaa ngi dégg? Sama champion la.
Waaw.
Mais ñaari mbër yi, na si dal rek. Nañu analyser rek.
Waaw.
Mais na ci dal rek.
Mais dal nag.
Waaw, na ci dal rek.
Yow noo bëgg mu dale ci?
Non, dama bëgg mu dal rek.
Waaw.
Parce que gis naa fu muy waxee foofu muy curux noonu, bu mu fa curux. Xale bee ko gën a sob fop.
Xale ban?
Siteu.
Moo gën a sob kan?
Moo gën a sob Papa Sow. Lu leer laa lay wax ni, te am combat bi amul lu mu ko jaralul.
Ah.
Combat bi.
Waaw.
Amul lu mu ko jaralul.
Moom
Ci mbaaru ci wàllu làmb laa wax de, amul lu mu ko jaralul.
Moom Siteu.
Te ñu ne ñu ngi ko ciy ñaax, di ko ci préparer, incha Allah. Ñu ngi pare, Alaaji Ngañ. Le 5 kay seetaanal rek, di nga gis Siteu bu bees tàq bu ñëw.
Papa Sow mi dajeeg Balla Gaye.
Waaw.
Mi dajeeg Lac de Guiers 2.
Ah, dëgg la.
Dajeeg Zos. Ngeen dajeeg Zos.
Dëgg la.
Est-ce que dégg nga fi mu waxee moom?
Xale màgg na.
Ah.
Xale màgg na. Lu leer laa lay wax nii. Xale màgg na. Xaaral ba mu ñëw. Dina fecc lu neex, animé lu neex, xoola xale yi yaru, carkindaa yi yaru. Mu defal leen lu leer, ndam li dem Lamsaan, incha Allah. Te maa ngi gërëm Abdou Seck mi mobilisé booy jox wax kàddu bu rafet, non violence. Abdou Seck, li ngay wax ni continuer ci. Soxlawuñu xeex, soxlawuñu sànni xeer. Nañu yaru suñu mbër ñëw def lu leer naññ. Loolu lañu soxla ci làmb. Sport bi suñu sport la. Wane leen yar, ay xale ngeen, wane leen yar, làmb ji seen loxo la ne. Mais nañ leen teey. Soo leen àndeek mbër, bu leen xër, bu leen def dara, bàyyi leen mbër bi, mbër bee bëreeg beneen mbër bi. Teey leen rek. Waaw, man loolu laay dénk tarkindaa yi, incha Waaw.
Loolu ngay dénk tarkindaa yi. Te yow lan ngay dénk jàmbaar yi?
Waaw, loolu day wane ni rek, xam nga ñun moom, wax dëgg Yàlla, ku ñu xam. Ñun daanaka ñun ak suñuy supporters dañoo am fusion. Xam philosophie ñun bu ñuy demee, ñoom ñu koy demee. Te que ñun moom lépp li nga xam ne mooy violence bokkul si ñun. Lépp li nga xam ne tey ñun dañu gëm ni làmb ji suñu sport national la te ñun ñoo ko war a développer. Tey gëmuñu mbër muy bàyyi làmb di dem di tukki di wuti leneen, bàyyi làmb parce que doo am lu gën làmb. Tey dafa am benn toute une philosophie boo xam ne tey ñun moom la ñuy doxee ci làmb, ba ay image boo xam ne tey moom la ñu wane. Tey ñu dem ba nga xam ne mbër doon exemple ci Sénégal.
Loolu ngeen liggéey yéen.
Ñun loolu la ñuy liggéey, mooy mbër da nga foo dox tey, nit bu la xoolee dafa war a naw, dafa la war a naw, nga war a nekk royuwaay ci communication, ci doxalin, ci comportement, ba ci quartier ba nga dëkk. Tey damay rafetlu trop appel bi Moussa lancé ci non violence, parce que Sénégal ñun ñoo ko bokk. Làmb ji ñun ñoo ko bokk. Tey histoire u 2 heures de temps wala 3 heures de temps adversaire, tey Papa Sow ak Siteu bu ñu bëree ba pare dañuy seetante, ëllëg mën nañ tuddante doom. Sport la quoi, foog ñu xam ni lii sport la. Mais souvent bu ñuy toog ñu naan làmb dañuy violent, làmb dañuy violent, daf may metti parce que làmb pour man amul violence. Sànni ndox, kërëng kërënke yooyu fii lañ ko fekk. Tey nawetaan moo gën a violent. Suñu arène politique bi moo gën a violent làmb. Mais làmb tellement que dañ ko stigmatiser, tellement que lu jóg rek, violence bu jóg rek ñu indi ko ci làmb, te làmb il est pas violent.
Ñu ngi des ci mbër yi.
Waaw.
Siteu nee na mag la. Mag la, baat boobu.
Waaw, xam nga.
Baatu mag la.
Baatu mooy nit ki toujours rek, xam nga làmb li ñuy wax ni bataille psychologique la, da ngay fexe di déstabiliser sa adversaire, fexe di xool point faible am di ko laal. Siteu nee na Papa mag la, mais Papa li mu ko tontu moo ëpp solo. Mag buy teel a tëdd, toxoo, naanoo, baali woo, taxawaalu woo, ba pare régulier ci say entraînement, mag boobu yaakaar naa ne dina am fraîcheur.
Mag bu am hygiène de vie, lu ko yow sportivement lan moo ko mën a lan noo koy jàngatee?
Waaw, loolu moom dëgg la moom, mais toujours rek Alaaji Ngañ, lu ma lay wax.
Waaw.
Lamb ji muy lamb ji muy lamb ji bii ñuy jëm.
Waaw.
Lamb ji lu xeex bi bëri yëpp trois coups la rek: direct, uppercut, crochet. Lu si des yëpp ay esquive la mbala ay jàppante.
Direct.
Uppercut, crochet.
Uppercut.
Crochet.
Crochet.
Amul leneen ci biir lu dul ay jàppante, ay tëq ak ay sànni mu dem fii ak fii. Te xale bi liggéey na liggéey boo xamante ne macha Allah, yàlla na bu ko cat dugg. Maa ngi ñaan Waaw, crochet court, crochet long, waaw.
Crochet court, crochet long.
Yaa ma gën a xam, lépp a ngi ci biir.
Yëpp a ngi ci.
Mais dinaa la xamal lenn, xale bi pare na.
Ci ban côté?
Lépp, ci wàllu mystique, ci wàllu xeex, ci wàllu bëre, lépp pare na, lépp pare na. Lu leer laa lay wax nii.
Lii étape bu njëkk bi la woon.
Étape, maa xam loolu.
Waaw.
Maa xam loolu.
Étape bu njëkk bi la ñu waxee woon.
Waaw, boobu la ñu waxee woon. Maa xam loolu Mais sama poulain, man maa ko yor, man maa la mën a wax lu ne ci moom.
Boobu la ñu waxee woon. Lu ne ci moom?
Mooy pare na. Ñun la cinq rek la ñuy xaar. Xale la, lu mu wax lu leer la, lu mu jaral Papa Sow jaral na ko lu ko ëpp. Loolu leer na nañ. Direct, uppercut, crochet, loolu rek a fa ne. Lu si des bëre la, te Siteu mën na bëre.
Ngay combat bi projet la.
Ah.
Combat bi dafa nekk projet, ñun suñu projet, ñun waa jàmbaar.
Waaw.
Papa Sow, combat bi moom mu nekk projet personnel am boo xam ne combat bi ci lu mu jëm, xam ne fi mu jëm, xam ne la mu ciy def, xam na la ko ca war. Te xam ne la koy xaar.
Projet la. Projet la mooy boo ñu ko doon tekkil mooy.
Dafa ëmb lu bëri.
Mooy combat bi.
Combat la boo xam ne c'est le début du commencement.
Ok.
Su ma la nee le début du commencement, ça veut tout dire. Donc li mu ëmb dafa bëri. Donc nag wax ji nii pare naa nii
Est-ce que début commencement jël ci Siteu du risque?
Pas du tout.
Du risque.
Papa Sow, Siteu du risque ci Papa Sow.
Ok.
Papa Sow, Siteu du risque ci Papa Sow. Xam nga lu tax? Parce que Papa dafa am fu mu toll ci làmb, am fu mu waroon àgg, am lu ko retardel. Yàlla def ñu nekk ci ay problème mu écurie, détail, yàlla def mu génn. Gëm sa bopp nag weesuwul nga génn fenn, waroon dem feneen wala dem feneen, ne non, damay def sama yëfu bopp. Def loo xam ne dama ciy dimbali localité Parcelle, def loo xam ne tey dama ciy dimbali ay xale yu nekk sama ginnaaw, ba pare garder flambeau bi. Que ni Papa Sow tey il a pas droit à l'erreur, il a plus droit à l'erreur. Papa Sow tey lépp lu muy def wala lépp lu muy dugg daf ci war a am yàqin. Ñu xam ne fii lañ jëm, risque bii moo ci nekk, mais lii moo ci mën a am.
Est-ce que du kii loolu la lay wax moom it ci côté am, Moussa?
Waaw, xam nga làmb moom
Dafa mel ni yéen a bokk ngëm-ngëm bi daal, da ngeen ko séddoo yéen yaar.
Waaw, noonu, parce que tamit nit foog nga gëm sa bopp.
Waaw.
Nit ki boo nekkee ci dara, foog nga gëm ko pour mu sotti. Yàlla sax boo ko gëmul du la jëriñ. Foog nga gëm li nga si li nga nekk, te ñun si lu ñu nekk dañ ko gëm tellement que ànd cee xel mu dal, ba pare am ci vision bu claire, ba pare on travaille tous les jours lu jëm ci bés bi. Bés bi bañ koy arrêté. Bañ koy arrêté bu mujj bi nii.
Bu mujj bi, waaw.
Ñoom xamoon nañ ni pareeguñu.
Ah.
Ñoom seen wàllu bopp.
Waaw.
Xamoon nañ ni pareeguñu.
Waaye yow déggoo li Moussa wax xanaa, Balla?
Non, bañ koy arrêté laa la wax ci bu mujj bii.
Waaw.
Lu leer làmb laa lay wax.
Waaw.
Bañ koy arrêté ci mujj bii, bañ ko annulé, ñoom dañ ne alhamdulilah, dañ sant yàlla, dem defar jiwaat.
Ndax lan?
Ndax jekkuñu woon.
Bon, ñu dem seetaani ñaareelu jàkkaarloo bi Mass, ñu xool ñaareelu jàkkaarloo bi stade Iba Mar Diop, dellu si waat.
Ci ndaanaanam bu ma taxee fii di koy wax du jeex, mais man gisuma ko moom, man li ma mën laa gëm.
Fii place bi kenn du ko mayee, dañ koy jaay fam prix.
Papa lu yaxam mën, moom mii di mag, man may xale, parce que alxuraan sama yax bi na mën lu ko raw.
Te kii leeral maa ko gën a pare.
Lu mu ko bëgg benn fan ma bëgg koo gën ko ko bëgg fop.
Billaay wallaay taalaay, dama lay daan.
Grand, ñëwal nga indi sa fula, ma indi sama fula, barke alxuraan yow loo ci bañul bañu ma si dara. Barke alxuraan yow bu ma la tàncee.
Non, munoo ma tànc si tànc tànc tànc.
Jërëjëf Mbaas Mboup ci jàkkaarloo bu mujj boobu nga xam ne moom la ñu mujj def diggante Papa Sow ak ki nga xam ne mooy Siteu. Moussa, gis nga wax ju mujj ji?
Gis naa ko.
Sa waay nee na pareegu leen woon bii.
Waaw, maa ngi gërëm sama président nag, Cheikh Niang.
Cheikh, waaw.
Cheikh Niang ak Président, directeur technique Max Mbergane, ñu sonn si combat lañu ak Soro Malick.
Président Cheikh. Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais Balla Diouf, dinaa ko xamal leen, ñun ba ñu xale, xale day pare, mu naan pareeguñu. Xale pare na bu yàgg, xale pare na.
Xale jekk, xale jekk na.
Jekk na bu yàgg. Man lu ma ko wax rek loolu la, ñun pare nañu bu yàgg. Renvoyé.
Man ñun de loolu la ñuy ñaan ñu ñëw vraiment.
Incha Allah noonu lay demee. Ñu ngi ñaan Papa Sow jàmm ak salaam, mu am wér-gu-yaram ñëw ci stade bi.
Macha Allah, Amiin.
Siteu, ñu ngi koy ñaanal wér-gu-yaram ak jàmm ak salaam, mu ñëw ci stade bi.
Amiin yaa Amiin yaa
Yàlla may ñu ndam bu leer nañ.
Amiin yaa rabbi.
Balaay gee, incha Allah.
Loo koy laaj ci combat bi?
Man lu ma koy laaj, na def mobilisation am rek. Non violence rek. Man loolu rek laa wax.
Macha Allah, surtout.
Waaw.
La loolu Fi mu wax ci non violence.
Kii sama waay la. Man toujours foofu laay ñaax mbir bi.
Foog ñun ñëpp ñun acteurs làmb yi ñu ciy wax.
Foog ñu ciy wax.
Parce que loolu ñun ñëpp la touché. Tey ñu dem fenn sax wala nga dem fenn ñu ne la làmb dañu violent. Tellement que ça te fait tellement mal que bu ñu amee occasion yu mel nii foog ñu ciy wax.
Lay metti, lay metti, waaw.
Di wax ni làmb, encore une fois, sport national la. Tey xëy na ñi ci war a jàpp ñëpp dugal ci seen loxo yëpp pour làmb développer, dugaluñ ci seen loxo, mais ñun ñi ci nekk at sunu rakka yeeg sunu doom yi nga xam ne tey ñoo ñuy support di ànd ak ñun dem stade. Tey mbër bu ci nekk tey balaa ngay dem stade war nga def benn réunion, woo say responsable yi nga xam ne tey ñoo gérer mobilisation yi, wax leen benn mot d'ordre boo xam ne tey non violence la. Te ci combat bi tey defe naa ne war nañ ci jouer, ñaari mbër yi war nañ jouer ci lu bari ci non violence. Tey ñaari mbër yi ca fa ñu dëkk, ñaari mbër yi ci seen communication sax war nañu communiquer ak sénégalais yi ak seeni supporters, wax ni làmb affaire bu noble la, parce que tey pour làmb développer foog violence génn ci.
Violence génn ci.
Waaw.
Question yi yéen a ko bokk. Bu ñu xeexee?
Balla Diouf, dinaa ko xamal ne 2-0 lay doon.
Ah.
Ñaari combat lañ fa am, 2-0, maa la ko wax, 2-0 lay doon. Incha Allah si kàttanu Yàlla.
Ban ak ban?
Mama Lamine am na fa combat.
2-0 yi Ci jour bi?
Non, non.
Ak Garga 2.
Moo Garga.
Ah, moo Garga.
Waaw.
Ah d'accord, Parcelle Lamsar.
Waaw, noonu lay demee. Te ñun
Ah bon, yaa ngi anticipé ci bële déjà.
Waaw, dama ciy bokk, ñun koy dañuy tooy xepp.
Tooy xepp. Bu ñu xeexee, bu ñu xeexee.
Tooy xepp la ñuy def. Ñun boxeur lañu, ñu ragaluñu xeex.
Déet, bu ñu xeexee.
Bu ñu xeexee ne nañu xeex. Papa Sow ñemewul taxaw di benn benn ak Siteu.
Non, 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 dama bëgg nga tontu ma.
Lu leer laa lay wax. Waaw.
Bu ñu xeexee.
Bu ñu xeexee di nga gis kaawoo.
Ah.
Waaw.
Balla, bu ñu xeexee.
Bu ñu xeexee liy tooy ci Siteu lay jógee. Papa ko gën a ñor ci xeex, moo ko gën a xam ni ñuy xeexee, te wax dëgg Yàlla loxo Papa moo gën a diis loxo Siteu.
Bu ñu bëree?
Bu ñu bëree, Siteu tëlewul bëre. Balla Diouf, li muy wax nii day neexal mbërëm rek, mais mbërëm xam na ne mbërëm moom xam na ne parewul, yax ji nangootul, moom xam na loolu.
Balla.
Xale màgg na, lu leer laa lay wax nii.
Ah, mi ngi yéen ñaar a ngoog.
Man daal li ma lay wax mooy grand, li ma lay wax mooy damay ragal làmb ja tas ma ñëw naan la grand félicitation.
Yow laa Balla Diouf, yow laay wax, yow laa.
Parce que dama xam ni Dama xam ni làmb lañ jëm, te dama xam wax dëgg Yàlla yàgg naa préparer bés, yàgg xas toog di xas am confiance, parce que bu ma lay lire nii grand, j'ai l'air que da nga am excès de confiance, te excès de confiance ça fait perdre la raison.
Dañ dem dañ dem ba boobu. Balla, dinaa la xamal lenn lu bëriwul. May ma tuuti rek.
Naa la wax dara.
May ma tuuti rek, naa la xamal lu bëriwul.
Chaque jour nee nañu màggatum jinne, màggatum jinne foo ko fekk mi ngi ak ngalaju, te ngalaju bii ñu defee bu ngeen sàgganul mun na fa jaare sax perturber seen carrière, parce que li ngeen foog moom moo nekkul. Papa da ngeen foog ni papa mag la, papa xale bu ndaw la, te carrière am boo xoolee, ku xool carrière Papa Sow.
Mais waa léegi yow Siteu yow foo koy classé kon?
Il a été toujours
Siteu du xale. Siteu moo ko gën a bëgg combat bi fop. Lu leer laa lay wax ni Siteu moo ko gën a bëgg combat bi, dàq ko xeex, dàq ko bëree.
Xale la. Xale la.
Lu leer laa lay wax ni du question dama am confiance. Man sama poulain dama ko xam, dama ko préparé. Kooku nekk si ginnaaw Maxime Bergane, nekk si ginnaaw Cheikh Niang, Soro Malick, carkindaa yi dar la, doo ragal. Ñu ragaluñu loolu, nañ bàyyi ba le 5 décembre incha Allah.
Incha Allah.
Suñu borom dinañu may ndam. Non violence rek. Bu kenn yëngal, nañu bàyyi ñaari mbër yi yëngal rek.
Non Ñoom rek a war a yëngal.
ñu xool. Waaw, incha Allah noonu lay demee.
Incha Allah.
Balla Diouf, trois coups la, direct, uppercut, crochet.
Incha Allah.
Amérique la ñu jógee nag, yàggul.
Incha Allah.
Non, demuñu woon Amérique, mais Gambie la ñu jógee, mais dem nañu Amérique def MMA.
Amérique amul làmb.
Non, déggoo rek, MMA.
Làmb Sénégal la am.
Da nga naan Siteu mënul boxe, yow loolu nga wax.
MMA at làmb ça veut rien dire.
Waaw, ok. Mais boobu.
Xeexu MMA Xeexu boxeur.
Yéen ñaar kay rek.
Xeexu MMA, xeexu boxe, xeexu làmb.
Waaw, d'accord.
C'est diamétralement opposé.
Siteu da koy foowee.
Grand, en tant que boxeur.
Moi, je suis un ancien boxeur, man xam naa bu baax nu may préparer sama mbër.
En tant que boxeur. En tant que boxeur, yow sa wàllu bopp xam nga ni xeexu boxe ak xeexu làmb bokkul.
Siteu du taxaw xeex ak moom. Mais d'accord, mais
Taxawaayu boxe ak taxawaayu làmb bokkul.
Mais ba léegi d'accord naa, mais Siteu moo ko ëpp relance te bu ko jotee.
Ça veut rien dire.
Ba mais d'accord.
Papa, ñi mu bëreel ci carrière am yëpp ñoo ko ëpp relance.
Mais d'accord, incha Allah.
Te ñëpp da leen a duma.
Yow xam nga bu baax li ma lay wax.
Ñii da leen a daan.
Xam nga bu baax li ma lay wax. Te Siteu dafa yab waa Parcelle.
Te dama De naa la wax dara.
Seen Zos boobu fii lañ ko doon mu nelaw te na moytu nag.
Ci combat bi lañ koy Ci combat bi lañ koy duma, corriger ko, yar ko ba pare daan ko.
Na moytu bu baax. Yéen non Loolu xam nga ne yow da nga toog Di la ëpp ni ngay wax ni, mais xam nga ne du demee noonu.
Siteu dinañ ko yar. Xam nga lu tax dinañ ko yar? Siteu, Papa Sow dina ko corriger, dina ko duma, dina ko yar, daan ko.
Mbala ñun ñooy yóbbu Papa Sow retraite. Lu leer laa lay wax ni Papa Sow fii lay tekkee ngembam.
Inch'Allah. En tout cas, li wër te wër mooy Li wër te wër mooy man du ma
Nañu Yàlla yóbbu 5 décembre incha Allah. Mais grand ngañ, maa ngi gërëm sama patron nag. Ndax Waaw, ok.
Non, yegguñ ci gërëm de. Yéen teel ngeen bëre de.
Waaw, ok.
Li wër te wër mooy
Yéen ñaata ngeen teel a bëre de, lu wóor, lu wër te Waaw.
Li wër te wër mooy ci li ñu jëm, projet la.
Waaw, mais projet boobu.
Projet la.
Comprendre nga li mu bëgg a wax yow.
Waaw.
Kii xam naa li muy wax mooy seen académie boobu rek lay wax, projet la. Académie boobu la ñuy tas. Tarkindaa yi dañ koy tas racax.
Yéen da ngeen Académie ngeen
Lu leer laa lay wax nii. Loolu du projet. Loolu dañ ko samp noonu rek, loolu du projet, dañ ñoo koy ñëw mabal.
Académie bi taxaw na ba pare.
Dañ koy mabal.
Nekkatul projet. Académie bi taxaw na ba pare.
Lu leer laa lay wax nii. Xaaral 5 décembre di nga gis nuñ koy yëngalee.
Li ci des.
Siteu Siteu dafa xam Siteu Balla.
Projet bi projet bi ñu am. Projet bi ñu am le 5 la yem.
Balla.
Le 5.
Ñun suñu projet.
Balla wu nee ma naam.
Waaw.
Le 5 la yem. Après le 6 ñu ngi ci leneen.
Ma ne.
Mooy ci liñ
Siteu dafa xam parcelle bu baax.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi dégg, teg fa bangam.
Dëgg la.
Lu leer laa lay wax nii.
Xam nga projet suñu Déjà maa ngi naan projet mu naan Jàmbaar Wrestling.
Siteu dafa teg bangam. Lu leer laa lay wax nii. Incha Allah
Jàmbaar nekkatul projet, taxaw na ba pare.
Ok.
Waaw.
Mi ngi exercer. Ñi ngi def ay activités. Nekkatul projet. Projet bi ñu am le 5 la yem.
Ah, incha Allah.
Suñu projet Siteu la.
Siteu daan leen. Ci kattanu Yàlla.
Ba tey. Ba tey, mais li wër te wóor li ma lay wax mooy.
Balla Diouf, yow xam nga bu baax.
Li wër te wóor mooy.
Yow xam nga bu baax xale yi bëre. Yow xam nga bu baax loolu. Xale mooy bëre. Xale mooy def sport.
Naa la wax dara
Lu leer laa lay wax nii.
Suñu champion yi fi nekkoon yëpp bëri nañ ba 50 ans.
Bokkul isi. Mbër yu njëkk yaak mbëru léegi bokkul de.
Non, déglu ma rek.
Bu ko bul tekkale.
Waaw, déglu ma rek. Déglu ma rek.
Mbër yu njëkkee du ñu jël poids.
Nañ waxtaane xam-xam.
Yaa ngi dégg, dañuy lekk bu baax, mais suñu mbër yi léegi léegi nii seen carrière mënul yàgg.
Nañ waxtaane xam-xam. Ñu waxtaan xam-xam ak làmb.
Xam-xam rek la ñuy waxtaanee.
Waaw, ñu bañ a werante, grand. Yow sama grand nga, je te
Non, du ñu werante. Non, du ñu
Jërëjëf. Lii yëpp day dugg ci combat bi, day dugg ci combat bi. Man maa bëggoon rek ku ci ne génn li ne ci yow rek.
Waaw, yaa ngi
Loolu day neexal combat bi, ndax combat bi muy Balla Diouf, muy Moussa Ndiaye, ñun ñooy kilifa ñi koy def. Ndax ci seenu ginnaaw yi la ñu topp, ñu seen waajur ñoom it, muy Siteu, muy Papa Sow, di xale yoo xam ne ku ci ne toog nga fii te bi nga waxee àdduna moo apprécier sa kàddu ci yar, ci teggin, ci wax muy dugg ci xel, parce que wax ci xel la jëm. Te Papa Sow bu waxee xel jàpp ko, Siteu bu waxee xel jàpp ko. Xale yooyu li ñuy woote seen biir, man dama ci ànd, ndax dafa am événement yu fi amoon, mais bi ma leen wooyee fii ba ñu waxee lu bari, da ngay xam ne xale yi dañu cultiver, yemuñu ci bëre, waaye environnement bi ñuy dund dafa am lu ñu ciy jàng. Te environnement bi ñuy dund dañuy respecter environnement bi. Respecter environnement nag mooy boo demee ci barab ñu lay waxloo, toujours yaa ngi bàyyi xel environnement bi ngay dundee, par respect, par wax ñu bañ la xeeb, par wax loo xam ne li day déranger. Dalul Papa Sow, dalul Siteu. Ku ci ne toog nag yow fii, te ku ci ne après bi ma tegaatee sa waxtaan, nit ñi dañ ko apprécier. Mbokk yi, ñi ngi jëm ci combat ñaari xare yoo xam ne ku ci ne teggin mi ngi ci yow, ku ci ne yar mi ngi ci yow, waaye boo duggee ci géew la kenn dootu la xàmmee, ndax mbër lañu. Dinañ dund nag mbër gi, waaye ci biir géew lañ koy dund ñoom xale yooyu. Kon maa ngi ñaan le 5 décembre ak Pape Abdou Fall, ñëpp rendez-vous arène nationale. Drapeau kan? Mame Boye Diao. Mame Boye Diao nag mooy directeur des domaines. Voilà, directeur des domaines, di sunu xarit, di xaritu ndaw ñi, di koo xam ne kii royukaay la ci xale yi réew mi. Fii laa jànge, fii laa amee bac, fii laa defee samay formation, fii laa doonee ba doon tey directeur des domaines. Kooku mooy Mame Boye Diao, doomu Kolda, di xale bu baax, di xale boo xam ne ñépp la amal jàmm ak salaam. Diggante ba Pape Abdou Fall nag kenn dootu ko wax. Kon ñoom ñaar rendez-vous bi le 5 décembre, Siteu, Papa Sow. Mbokk yi, dama leen di yóbbu nag ci journée Dieye Production, après dellusiwaat nag ak samay coach, ñu commenté tuuti làmb jooju, après ñu tàggoo nag joxante rendez-vous. Mbokk yi, dañuy dem ba arène nationale ak Mamadou Diouf.
Dañu leen di dugal ci biir stade bi. Seydina assuré ko. Léegi ñu dugg ci biir stade bi, wan leen li nga xamante ni moo fi am, wan leen li nga xamante ni mooy ambiance, wan leen combat yi nga xamante ni jot na fi am ak interview yi ñu fi def ak li ñu jëlee ci stade bi lépp. Seydina, loolu la ñuy dugg ci biir, nga ànd ak man, topp ma. Seydina moo nekk ci cadrage bi, ñu ne yoxoos dugg ci biir, wan leen li fa am. Mais Seydina, balay loolu damay féliciter bu baax a baax sama rak Ousmane Dëgër, nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, nga xamante ne moom champion bu mag la, moo doon ngénte tey doomam bu góor. Doom bi nag mu dippee ma ko, tuddi ma ko man Mamadou Diouf. Kon Ous, maa ngi lay ñaanal doom bi, yàlla na ñu dem ba fekk njëriñam. Yow mi papaam ak man mi nga ko tuddee, li nga séentu ci man ba tuddee ma ko, yàlla na Yàlla def barke ci xale boobu ba ñu dund ba fekk ay njëriñam, moom itam muy dund ba di ñu taxawu, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom sa doom boobu di Mamadou Diouf, nga xamante ne man la ko tuddee, yàlla na Yàlla may ko fan u gudd ak wér. Yéen ñi di ay waajuram itam, yàlla na leen Yàlla jàppale, ñun ñëpp ñu fekke ko ak tal ko. Siyaar nañu la.
Muy delloo ziar sëñ bi.
Mais naka mu na ngeen def ak njaay mi?
Ñu sant Yàlla bu baax. Waa njaay bi moom ñu ngi ci kawam, wax fa dëgg Yàlla, macha Allah, moom ñu ngi ci kawam, mi ngi yëngu bu baax a baax a baax a baax. Te
Mais seen diggante ak promoteur yi, da ngeen di dagg billet wala da ngeen di négocier yéen ak promoteur yi, nan la demee?
Non, promoteur bi moom wax fa dëgg Yàlla dagguñu billet nag. Am na promoteur yoo xam ne bu ñu tëggee moom dañuy dagg billet. Waaw, mais promoteur bi moom macha Allah, dañ koy ñaanal ci kaw ci kanam rek ci lu baax.
Waaw, am na promoteur yoo xam ne ñoom suñuy tëgg da ngay dagg billet, am na promoteur yoo xam ne tamit suñuy tëgg doo dagg billet, loolu amul problème daal ci ñoom, waaw.
Mais am na promoteur yooyu daal dañuy takk seen biir, xam nga jàppal bàyyi, da ngeen a war a dagg billet, waru leen a dagg billet, fii la xar yi jaar génn fële.
Waaw, loolu dëgg la. Man tey laa fiy doog a ñëw, c'est la première fois maa ngi fiy doog a ñëw tey pour ñëw jaay sama yaay, pour ñëw jàppale ko si njaay mi. Mais tey amul dagg billet daal, tey moom affaire yi yombalal nañu ko. Waaw, tey moom macha Allah.
Mais naka njaay bi quand même nu mu demee, mu ngi dox quoi, yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Waaw, ça va, tey njaay bi moom macha Allah, comme ni ma fiy doog a ñëwee tey nii, njaay bi moom macha Allah moom tey.
Xanaa sant bu wér a wér rek. Stade bi amul benn problème, ndax ñun ñi ay jaboot ñoo ngi ciy daan suñu doole, di ci am di yóbbu ca njaboot ga, di jàppale njaboot gi. Kon nag ñun amuñu ci benn problème. Te promoteur yi nag macha Allah dañoo baax. Bu leen neexoon ñu daggaloo ñu ticket wala ñu jëlloo ñu billet wala ñu am fu ñuy yemloo, waaye dañuy ñëw toog fii, suñu njaboot yéeg ci kaw di jaay, te duñ leen wax leen, duñ leen def dara. Kon nag ñoo ngi sant bu wér a wér, di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér. Lépp luñ ciy def, Yàlla na leen ci Yàlla defal lu kawel seen njort.
Aziz 2 moo leen wan ginnaaw, Seera moom ngeen jàkkaar lool. Léegi position bi changé na, Aziz 2 moo féete ndeyjoor, Seera moo féete càmmoñ, jiital tànku ndeyjoor, sànni na léegi waaye dalul moom Aziz 2 wala boog Seera. Seera ak Aziz 2. Ndeysaan ñaari mbër yi. Oh, door na waaye dalul, daw na jàpp ko, dafa door daw jàpp ko, waaw, door na ko mu wàcc, ah kawote na de, waaw waaw, la ilaha illallah. Aziz 2 ndeysaan daw na jël ko, xar na ko, daan na ko, waaw waaw, la ilaha illallah. Seydina Seera daan na Aziz 2 jël bu rëy ak a mën a bëre te moonte door nañu ko mu kawote.
Fii ci arène nationale, 5 waxtu ci ngoon jot na ba teg 20 minute ak 5, wala boog 20 simili ak 5. Dimanche 14 novembre atum 2021, fii ci arène nationale. Dóor na ko, taf na ko, Pape Maguette. Ñaari xale yaa ngi xeex, ah, xeex bi métti na, Pape Maguette.
Xeex bi mën na jur dara, ouverture la ñu bëgg rek. Gis nga li ma la doon wax fii sa Sam-Sam, lii la bëggoon. Dafa bëggoon Omre déclencher xeex, mu daw jàppanteeg moom, ndaxte moom jàpp na ne bu ko jàppee rek moo ko ëpp doole, làmb ji jeex.
Mu ngi am lu muy jéem. Dégg nga ko, yéeg na ko, plaqué, mu bañ, mu ngi koy fàq. Waaw waaw, Pape Maguette, Pape Maguette, oh.
Moo ko ëpp doole.
Waaye waxoon nga ko.
Waxoon naa la ko.
Mais wax nga ko.
Moo ko ëpp doole, xamoon na ne bu ko jàppee làmb ji jeex.
Sam-Sam daan na ko.
Booy xool, Omre bëggul woon jël benn initiative parce que ba doon xaar moom, xeex bi la doon miser.
Ndeysaan Seydina, 6 waxtu ci ngoon jot na ba teg 30 simili ak 2, diggante Mbacke Faye ak Petit Ba. A mayante wuñu dara, arbitre dafa soufflé, ñu taw tampalo. Weñ na ko, Mbacke Faye weñ na ko, wër na ko ndomba, penalty, buddi na ko, dóor na ko ci suuf. Waaw waaw, Mbacke Faye daan na ko. Waaw waaw, Mbacke Faye daan na ko, Mbacke Faye daan na ko. Mbacke Faye da ko buddi ba taxaw, dóor ko ci suuf. Seydina, combat bi yàggul. Xale Rock Énergie bi, Mbacke Faye ngi noonu dem, doole doxul jàmm. Pape Maguette, Mbacke Faye buddi na Petit Ba ba taxaw, dóor ko ci suuf.
Non, non, pare comme daan pare rek. Mooy sant Yàlla bu baax, di pare nan, waaj nan, ñu ne suñu mbokk. Yee, mooy loolu noonu gaal. Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Waaw, mën na def lépp. Gaaw daal laa gën a yaakaar mu gaaw. Mu gaaw, mu gaaw.
Waaw, mais ñëw rek def dal.
Naaru, tey dañu gis ne da ngaa mel ni lu wàññi poids quoi.
Waaw, man moom je suis comme ça moom, wax dëgg Yàlla.
Tey dafa mel ni contact bu métti nga préparé wala xeex déplacement?
Lépp.
Ba léegi ñu ngi fii ci arène nationale. Tonnerre la ak Boy Bargny. Ñaari mbër yaa ngi léewtoo. Dibéer. Jàppante nañu ñoom ñaar, jàppante nañu, plaqué na ko, daan na ko, waaw waaw. Boy Bargny daan na Bass Tonnerre. Yàggul ak moom. Boy Bargny daan na ko. Arbitre ba consulté na benn juge, ñaareelu juge, ñetteelu juge. Jackson pare nga, Naaru Sogas pare nga? Arbitre bi soufflé na. Wala boog ma ne leen 19 heures 20 minutes fii ci arène nationale. Naaru Sogas, Jackson. Jackson moo féete ndeyjoor, Naaru Sogas moo féete càmmoñ. Jackson mu ngi koy topp, Naaru sànni na. Ndeysaan, tey la dimanche 14 novembre atum 2021. Wala boog ma ne leen tey la dibéer di 14 fan di fukkeelu weer ak benn ci weeru tubaab atum 2021. Naaru Sogas yàgg a bëre, daan na Caat bu Boy Bambara moom Naaru Sogas, daan na Trompeur moom Naaru Sogas, daan na Gabar Singh moom Naaru Sogas, daan na Lac Rose moom Naaru Sogas. Waaw, kii di Jackson mu ngi mujjee daan Pape Ndoye 14 décembre 2019, daf ko dóor mu daanu moom Jackson. Lamb bu tolloo fi way rek ngay dégg ndeysaan. Jël na ko, Jackson jël na ko, Naar fàq na ko, lu xam Naaru Sogas, Jackson jàppante nañu. La ilaha illallah, waaye Naaru weñ na ko, bañ na, Naar nga koy laal. Naaru Sogas, Jackson daan na ko, waaw waaw, xale ak mag bokkul. Jackson daan na Naaru Sogas. Jackson Senior bu Géejawaay mbooloo daan na Naaru Sogas. Naaru Sogas, mag ak xale bokkul, elle n'a pas de mérité. Li nga war na def, def nga ko. Li nga war na def, def nga ko. Jackson daan na Naaru Sogas. Naaru elle n'a pas de mérité ndeysaan. Daan na fi ndaanaan bu ne moom Naaru Sogas. Waaye tey Jackson daan na ko. Ay xale bi, ginnaaw bu mu jógee ci Pape Ndoye 14 décembre 2019, door ko mu daanu. Teg na ci ki nga xamante ne mooy Naaru Sogas tey, jël bu amul benn werante fii ci arène nationale. Mbokk yi, auditeurs ak auditrices di bàyyi xel ITV, Naaru Sogas, Jackson daan na ko jël bu amul benn werante. Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi doon bàyyi xel ITV. Ginnaaw bi ñu leen bàyyi ngeen seetaan li ñu jële woon fële ca Ngeeñeen ak journée Yaxya Diop Yékini ak li nga xamante ne amoon na fa. Bàyyi leen ngeen seetaan li nga xamante ni jële woon nañu ko fii ci arène nationale di journée Dieye Production. Gis ngeen ko combat yi ni mu demee. Rëm Senior moo daan ki nga xamante ne mooy Dal Bandi, moo daan ki nga xamante ne mooy Dal Bandi. Ki nga xamante ne mooy Pape Ndaw moo daan ki nga xamante ne mooy Sores. Ki nga xamante ne mooy Zéro Faute moo daan ki nga xamante ne mooy Assis 2. Ki nga xamante ne mooy Fils de Zamsam moo daan ki nga xamante ne mooy Omre. Yaa xam Bawol ak Ibou Socé. Ibou Socé moo am ndam ci kawam. Ki nga xamante ne mooy Petit Ba ak Mbacke Ba, Mbacke Ba moo daan ki nga xamante ne mooy Petit Ba. Waaye boo ñëwee ci ki nga xamante ne mooy Boy Bargny ak ki nga xamante ne mooy Bas Tonnerre, Boy Bargny moo daan ki nga xamante ne mooy Bas Tonnerre. Mais bu ñu ñëwee ci combat bi nga xamante ne mooy combat bu mag bi, diggante Naaru Sogas la ak Jackson. Jackson Senior ci victoire la jóge woon digganteem ak Pape Ndoye, 14 décembre 2019 la woon, fële ca stadium Iba Mar Diop, mu dóor Pape Ndoye mu daanu. Naaru Sogas bi mu fii mujj fii ci arène nationale la woon, digganteem ak ki nga xamante ne mooy Double Moteur. Double Moteur moo ko daanoon, ci défaite la jóge woon moom Naaru Sogas. Ki nga xamante ne mooy Jackson daanaat na ko tey jii nga xamante mooy 14 novembre atum 2021. Kon mu ngi ci ay jafe-jafe, mu ngi ci ay défaite moom ki nga xamante ne mooy Naaru Sogas. Gis nañu ko tey mu wàññi poids bi. Xale bu mel ni Jackson Senior ak masala ni mu taxaw ak li mu liggéey, ngay bëreek moom wàññi sa poids, wàññi sa poids bu mu ëpp la lool. Yaakaar naa ne lu ay jafe-jafe la. Loolu itam ci manque de kii la ci Naaru Sogas, parce que du yoonoon mu wàññi poids bi ba mu toll ni mu toll, parce que indil na ko ay jafe-jafe. Parce que bi ñu dawee la tàmpaloo moom rëppaloo na ki nga xamante ne mooy Jackson, mais mënu koo yeggale, amul finition bi, doole ji et puis daf ci des moom mi nga xamante ne mooy Naaru Sogas. Kon bu bëggee wëlbati ko di daan xale yi comme ni mu leen daane woon, comme ni mu leen doon daane, ni mu doon freiné, yaakaar na dina taxawaat beneen taxawaay, dina sensé entraînement boo xamante ni comme ni mu ko daan defee, mu defee ko noo xamante ni raw na ko. Parce que Naaru Sogas ku daan ki nga xamante ne mooy Caat bu Boy Bambara, daan ki nga xamante ne mooy Trompeur, daan ki nga xamante ne mooy Gabar Singh, daan ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, moom Naaru Sogas daan Caat bu Boy Bambara, daan Lac Rose, ñooñu ñëpp Naaru Sogas daan na leen. Mais Naaru Sogas jafe-jafe yi xale yi nga xamante ni ñoo mujjee ñëw, yaa ngi am ci ñoom ay jafe-jafe. Naaru Sogas, est-ce que jotul liggéey bi nga gën ko xoolaat bu baax a baax? Parce que yaa ngi continuer di may xale yi chance, mais yaa ngi ciy jëlee ay défaite, donte ka daan nga may xale chance di ciy jëlee ay victoire. Mais tey jii ki nga xamante ne mooy Naaru Sogas, Jackson daan na la jël boo xamante ne jël bu amul benn woon, mais démérité woo, parce que li la waroon def nga ko, mais xëy na entraînement bee des, xëy na doole ji nga war na indi indi woo ko, ba loolu handicapé na la tey. Ki nga xamante ne mooy Jackson xale la, lamb favori na ko, lamb ci kawam, parce que mu ngi woon ci 12 victoire moom ki nga xamante ne mooy Jackson, am ci 10 victoire ak 2 défaites. Tey mooy la 13e combat am, marqué na beneen victoire moom ki nga xamante ne mooy Jackson Senior. Kon ngeen bàyyi ko xel, waaye mbokki téléspectateurs yi bàyyi xel ITV, rawatina émission bu mag bi di arène sénégalaise ak Alaaji Ngagne Diagne. Loolu la ñu leen jële woon fii ci li nga xamante ni mooy arène nationale. Mais Seydina Mbaye moom la àndaloon ci cadrage bi, tey moo ko assuré liggéey liggéey bu rafet. Seydina, loolu la ñu fi jële woon. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal Laay suñu monteur bi, Laay Diouf, nga xam ne lu mu monté wul rek mën naa ne baaxul, monteuru ITV. Mais man dama koy def monteuru arène sénégalaise, moom Laay Diouf. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Seydina ci cadrage bu rafet bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, bari xel arène sénégalaise ak Alaaji Ngagne Diagne.
Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw bi ñu demee arène nationale, Dieye Production ànd ceeg Abdoulaye Ndiaye ak staffam yëpp indiloon ñu nag ñaari xale. Waaye gis nga combat bu na mu demee, muy combat bu rëy. Waaye gis nga combat préliminaire yi aussi, xale yi niñ ci bëree. Gis nga Jackson ak Naaru Sokaas, Jackson Naaru Sokaas, Balla.
Waaw.
Gis nga combat mag ak xale.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la, combat Jackson Naaru Sokaas nag, ba dama ciy jéggalu ci commentaire yi ndax fekk ma woon Dakar.
Waaw.
Jotuma ko suivre démb. Mais li may wax rek ci Naaru Sokaas mooy mbër la boo xam ne vraiment ñun ñëpp, ñun mbër yi, ñun ñëpp dañ ko bëgg. Dañ ko naw tellement que il est spontané, il est vraiment mën a animer ba pare mën a bëre.
spontané,
Mën a bëre te ragalul. Donc Jackson nag miinuma ko noonu. Xamuma ko bu baax.
Ginnaaw bi mu bëree Papa Ndoye.
Ginnaaw bi mu bëggee bëreeg Papa Ndoye ak ñooñu noonu yëpp. Mais xam naa ni mbër la boo xam ne mbër yëpp dañ ko war a bàyyi xel ci làmb.
Xale la bu ne ci yoon.
Xale la boo xam ne mi ngi ci yoon. Dañ ko war, mbër yi mag yëpp dañ ko war di lorñe, di ko xool. Di contrôler passage am. Mu bañ leen a déranger. Parce que mbër la boo xam ne day dem.
Day dem.
Day dem.
Démb gis nga combat bi. Jackson daan na Naaru Sokaas. Lan ngay wax ñaari mbër yi?
Waaw, di encourager Naaru Sokaas. Xam ne bëre noonu la, bëre xare ak mag la.
Lu mu doon def yëpp mu ngi ko doon def. Mais si jël la ñëw rek jël la am. Mais Jackson boobu tamit mu ngi ci yoon boo xamante ne bu ko teggiwul daal am cadre.
Gis ngeen ne mi ngi ci yoon.
Waaw, mu ngi ci yoon moom, man gis naa loolu parce que luur bu ma neex la. Te nu mu bëree noonu neex na. Xale buy bëree daal day won ne moo bëgg. Te loolu la ko woon imposé ko lu mu yor. Dem ak moom.
Gis naa ne làmb ji actuellement ñi ngi jéq muy jëm ci kaw. Gis nañ xale ma ne Ada Fass keroog.
Waaw, Ada Fass champion la boo xam ne mbër yi mu tolloo génération.
Lu mu lay jox? Lan la lay jox?
Non, Ada Fass kay li mu ma jox bëri na.
Waaw.
Ada Fass moom li mu ma jox bëri na. Jox na ma Tafa Gueye.
Waaw waaw.
Jox na ma Père Mbida.
Waaw waaw.
Ah, jox na ma Faga, Père Faga, surtout Père Faga. Jox na ma man mii. Ba ma ciy tollu nekk ndaw door a ñëw écurie Fass. Ca taxawaay ba, ca léewtoo ba, ca bëre ba, ca xam la muy def di ko def te du ci xaar dara. Donc loolu yëpp tamit mi ngi ci biir. Mais Ada Fass tamit ñu koy féliciter encore une fois. Champion la boo xam ne wax dëgg Yàlla wane na ni mun naa bokk.
War na ba mën naa bokk.
Waaw, wane na ni mun naa bokk.
Mais ci biir combat bi, Moussa, dañu taxawal Liss Ndiago ak Tapha Mbeur. Ban commentaire ngeen def ci combat boobu?
Ah donc combat boobu dina neex de.
Waaw, lu koy neexal?
Man maa ngi ci Liss Ndiago. Liss Ndiago tamit xale buy ñëw ci yoon la.
Mais jot na mook Tapha Mbeur combat la.
Combat la. Xale yi
Tapha Mbeur dafa jóge ci défaite, ñu jox ko Liss Ndiago.
Waaw, day gën a neex rek. Xam nga xale yi waruñu toggati di xaar. Bu ñu gisee avance bu baax rek nañu jël bëre.
Foofu laa bëgg a waxee.
Mbër yi foog ñuy compétir. Man bu ma sañoon, mbër bu nekk dina bëre trois combats mbala quatre combats ci saison bi. Mais ñu leen di delloo avance, delloo avance, du lan lañ leen di jox? Benn 5000 mbala benn 10 000. Bàyyil mbër bi liggéey. Bàyyil mbër bi compétir, ñëw di entraîner, am combat di bëre. Ñun loolu la ñu bëgg. Écurie loolu mooy soxali écurie. Comme nu koy grand Max di waxee rek, ñun pour pay soxaluñu, nañu bokk ci rang bi rek.
Nañu bokk ci
Nañu bokk ci course bi rek. Te incha Allah Lamsaar mu ngi ci course bi. Ñun dañ fexe, mu ngi fexe nu xale yëpp di bëree. Te yeneen écurie yi tamit macha Allah noonu nañuy doxalee. Nañuy waxtaan ak booy yi, bu ñu leen joxee avance dañu jël avance yi bañ a xeeb. Parce que fu ñu jógee la, Covid bi ñu jógee nii.
Keroog gis naa seen ku mel ni Quench ak combat bi.
Waaw, combat boobu. Waa combat, mais suñu adversaire bëreewul.
Combat Quench ak
Ñu ngi koy encouragé.
Ngeen jàpp yéen.
Si adversaire bi bëreewul. Bala Diouf technicien la, xam na combat boobu nu mu redroulé bu kii bu jengul.
En tant que boxeur.
Ah.
Li mu jël ci coup.
Parce que da ko téye, moo tax daf ko téye. Man parce que maa toog siège, man nee naa ko taxawal nga xeex ak moom.
Ma laaj la.
Taxawal nga xeex ak moom. Mais bu ko kor di dóor du mos a daanu.
Lu sax bëggul taxaw xeex ak moom? Nga wax ko ko.
Ah.
Te nga wax ko ko.
Mais wax naa ko ko.
Waaw.
Mais xale yi xam nga dañuy dem ba benn moment boo xam ne seen deretu mbërëy tàng, dañuy bëree seen li seen xel jox la.
Taxaw.
Maa Max taxaw nañu wax ko ko. Kii boo ko buggee kii foog nga taxaw dóor. Parce que moom it dafa dem ba ci biir loxo bi blessé. Man xam naa tamit loolu la.
Ah, moom it dafa
Waaw, dafa dem ba ci biir loxo bi dafa foxos ci dóor yi, moo tax muy mujjee kor rek di dóor. Dem na ba dafa changé bras bu muy dóoree sax.
Mais kor yàq loxo yooyu di foxoj. En tant que boxeur muy phalange yi. Xale yi, est-ce que frappe mën nañu frappe?
Est-ce que xam nga booy dóor da nga war a ngëb sa loxo, mais boo dóor, booy dóor di ubbi sa loxo.
Bu amee air.
Ah waaw, bu amee air day kii, mais fermel bu baax. Ba nga xam ne doo gis dara, boo dóoree direct day
Parce que xale yëpp booy xool seen loxo yàqu.
Lii noonu la demee nag, parce que du ñu fermer seen loxo, mun nañu def nii sax di la koloj.
Te lu mu dal sa kii mën na Mais lan nga gisee ne ban moment nga xam ne sa mbër waroon na ko achever par KO?
Waaw, day gaañu quoi, waaw. Non, man foofu moom man gisuma kawo tant que mu koy kor moom, parce que booy bi tamit nañu waxante dëgg, liggéey na. Quench liggéey na, booy bi liggéey na. Tant que mu koy def noonu, uppercut yooyu mënu ko dal. Uppercut yooyu kenn laa xam ne Lamsaar moo ko mun a def. Am ci dara mooy Mama Lamine. Bu roccee loxom droite moom, bu la jamee uppercut da ngay wàcc.
Lu ko indi?
Ah.
Lu ko indi?
Daf koy liggéey bu lu bari.
Ak bras, avant bras.
Waaw, da koy liggéey lu bari. Salle de musculation.
Ci xeex xale bi, xale yi xeex. Gis nga keroog mbër téye mbër dóor dóor mënul kaw.
Waaw, c'est juste que dóor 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 nii rek pour supporters yi gis ni dóor kii, mais dóor dafa am dóor dóor foog nga comme ni coach wax léegi nii. Nee na ñoom seen wàllu bopp conseil nañ mbër bi pour mu taxaw face à face ak moom.
Joow joow, waaw.
Xam ne mbër day dem ba ci biir combat, lu muy wóolu rek lay def. Dootul xool li mu liggéey.
Li mu liggéey.
Lu mu wóolu rek lay def. Xam naa Quench dem na ba benn moment, loolu la wóoru, loolu mooy assurance su bëreem.
Mooy téye ko.
Kor ko, téye ko ba pare pour xeex ak moom. Xëy na xalaat na ne bu taxawee jàkkaarloo ak moom corps à corps, waa ji mun na koo sàcc. Donc mbër bu duggee ci làmb, bu làmb xasee commencé, coono commencé dépassé 5 minutes, mbër lu mu wóolu rek lay def.
Mu wóolu lay def.
Quench nag foofu lu mu wóolu rek la def.
Mais Balla, doguma la de. Mais Quench mu ngi door a ñam xeex. Di nga gis xeex bu leer naññ, lu leer laa lay wax.
Non, Quench champion la.
Mu ngi door a ñam xeex nag. Di nga gis xeex bu leer naññ si moom. Lu leer laa lay wax.
En tant qu'entraîneur.
Waaw, parce que moom mosul bëgg xeex, mais xam na ne xeex lan la koy apporter, xam na ko.
Xam na ko. Te ñu ngi liggéey si boxe loo xamante ne si combat bi, man yaakaaroon naa ne da koy dóor sax mu daanu. Man loolu laa ko indee woon.
Après combat bi ngeen jàng loolu wala avant combat bi?
Non, après combat bi la ñuy jàng loolu.
Lañ jàng ne war na xeex nag.
Waaw.
Ok. Lan ngeen di tàggoo, Balla?
Waaw, di kontaan ci plateau bi, di féliciter sama grand vraiment. Di kontaan ci bokk ak moom plateau, di nuyu sama soxna mi ma àndal. Donc di nuyu monde làmb yëpp, di kontaan, di nuyu Jàmbaar Wrestling Academy. Maa ngi dégg grand bi naan ay tarkindaa dar ko, parce que boo xoolee Papa Sow ñu ko dar, defe naa ni soxlu sax mooy lim. Boo nee Franc rek, ne Gora Sock, ne Garga 2, ne Modou Lo. Tey defe naa ni ñooñu ñooy làmb tey actuellement, bu ñu taxee ñuy wax. Mais di ñaanal Papa Sow mu am wér-gu yaram, am jàmm, am salaam, Yàlla yóbbu ko ci bés bi at jàmm, Yàlla may ko ndam. Di nuyu sunu président Père Ba, vraiment mag la boo xam ne dëkk ci benn localité, vraiment am njëriñ lool. Waaw, parce que lépp lu muy def pour intérêt parcelle la, du intérêt personnel am. Vraiment di fexe dajale ñëpp pour ñu nekk benn, di ko féliciter parce que tamit dimbali ay jeunes, di jël say moyens di ko ci def, fa ngay liggéeyee sa xaalis kenn xamu ko, mais yaa ngi jël sa alal di ko def ci xale yi pour ëllëg ñu am avenir bu baax. Loolu je pense que c'est à saluer, c'est à féliciter vraiment. Di gërëm Père Ba bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sama yaay, di nuyu sama pap, nuyu waa Médina bi nga xam ne tey mooy sama fierté, fa laa jógee, di nuyu sama yaay, nuyu sama pap, ba pare di ñaanal nag ki nga xam ne mooy le messie de la Médina ci échéance yi ñu jëm, Yàlla may ko ci ndam, di ko xamal ni Médina ñëpp ñu ngi ci ginnaawam, parce que tey Médina ñëpp ñoo bootu pour changement am. Di ñaanal réew mi jàmm, ñi jiite réew mi jàmm, ñaanal CNG bi jàmm, ñaanal mbëru Sénégal yëpp ñu am jàmm.
Jërëjëf Moussa.
Waaw, Alaaji Ngañ, kontaan nañ si invitation bi ndax xam-xam génn na fi. Macha Allah, rafetlu naa pour toog ak sama lutteur, ancien lutteur Balla Diouf. Sama fan si la woon. Di nuyu di wuyu soxnaam.
Ban combat Ban combat moo la gënoon neex ci ay combat am?
Non, mook Tidiane Faye neex na ma nag.
Mook Tidiane Faye.
Waaw, parce que Cœur de Lion la, gaynde la.
Waaw.
Tidiane daan na ko, mais xam naa ne kii borom jom la, nitu jom la. Bugul defet. Man xam naa loolu, te combat boobu amul lu mu ko jaralu loon. Mais dafa fekk ne nag Tidiane Faye ñoo ko indi préparé ko te yëgu ko woon.
Yëgu ko.
Noonu la demee, mais xam naa ne Cœur de Lion la.
Oui.
Waaw.
Lan ngay tàggoo?
Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant waa jàmm gën, waa Sicap Mbao, di sant Père Max. Di ñaanal Père Aline, di ko du ñu jóg di ko ñaanal Yàlla ko suñu borom xare àjjana. Waaw, di ñaanal waa Lamsaar bu baax, Yàlla may ñu ndam si combat bi ñu jëm. Sama patron tamit Imam Diaw, maa ngi koy ñaanal. Damay absenté lamb bu ne, gis nga lamb nu mu mel ak heure bu ma sonnee damay toog te du ma dagg, weer bu dee daf may jox sama xaalis ba mu mat sëkk. Kon grand imam, maa ngi lay sant di la gërëm. Waaw, di ñaanal sama ñaari soxna yi, di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér-gu-yaram, ak samay rak ak samay mag, di leen ñaanal.
Jërëjëf. Moussa Ndiaye la woon di coach Lamsar ak Balla Diouf di coach Jàmbaar Wrestling bi nga xam ne Papa Sow ko jiite. Ñu jëm nag ci combat bu rëy le 5 décembre ak Pape Abdou Fall production, drapeau Bamboy Diawo. Mbokk yi, fii lañ leen di tàggoo, di leen jox rendez-vous arène sénégalaise bii di ñëw nag, diggante Forza ak ki nga xam ne mooy Pakala. Dinañ daje ak ñoom, ñoom it ñu wax ñu nan la ñu waajalee combat boobu. Mbokk yi, Angèle moo nekkoon ci caméra benn bi, bi ci des Moussa Dia, ànd ceeg Mass Mboup, ki nga xam ne mooy Iba Mar nekk ci son bi, ci montage bi Lay Diouf, ak réalisation bi nga xam ne am nañ ko ci week-end bi di Mamadi Diouf. Mbokk yi, di leen gërëm, di leen sant, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jigéenu Sénégal yu bari maa ngi taamu meewu L'écran, ndax nag mooy garanti meewu nag piir bu am juróom-ñetti ferñeent. L'écran, firnde mbëggeel bi gën a wóor.
Toujours plus de foot ensemble.
C'est fait, c'est fait, ils l'ont fait.
Voilà, on l'a, l'épilogue de notre saison.
Le meilleur du football européen revient à partir du 8 août sur les chaînes Canal Plus Sport. Avec en ce moment le décodeur HD à 1000 francs seulement. Abonnez-vous vite.